Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, te di jiital ci ziar bi ak nuyu bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ak njabootu mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gépp, mu mbooleem naal yi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal Cheikhul Khadim, suñu borom defal ko tawfeex ba mu amee ko ni mu ko bëggee ak ñi mu bokkal Cheikhul Khadim ñëpp. Di ziara Serigne Maam Cheikh Ibrahima Sarr mi nga xam ne mooy kilifa njabootu Cheikh Ibrahima Sarr, moom it di ko ñaanal ñaan googu ñu ñaanal Serigne Mamadou Muntaxa, di ñaanal Serigne Mouhamadou Mamoun Sarr mi nga xam ne mooy kilifa kër Cheikh Serigne Sarr, di kilifa barab bi, di kilifa jotaay bi, di ñaan suñu borom moom it yokk ko, may ko wér ba mu mottali ay naalam. Di am mbégte bu baax ak kontante ci bis bu tedd bu sell bii bi nga xam ne jamaatu Cheikh Serigne Sarr moo koy amal, di ci woote ngir lan? Fàttaliku bi nga xam ne dañ koy fàttaliku seen maam di seen sëriñ Cheikh Serigne Sarr. Muy bis boo xam ne it muy lu ñu fonk lool ngir xam gin xam seen diggante ak Cheikh Serigne Sarr ak lim leen fàggul ak lim leen bàyyoon xel, ba tax na ñoom it ñu xam ne liggéey bi dañ ci am wàll. Moo tax ñu naal naal bu rëy bii. Mu mel na naal bi it jiitu lu jiitu sosub sët yi la woon, ndax mag ñi dañuy nettali ne Cheikh Serigne Sarr àggoon na ci bëgg dëkk bi, ci wax naan li ma fi bëgg bu mu fi doom defulut, taal bi deful ma ko, sët deful ma ko. Fa lillahi alhamdu, doom yi ku ne xam ne dëkk bi ba fi Cheikh Serigne Sarr di jógee 1975 bëri na lu mu fa bàyyiwutoon, te ku ñëw ci dëkk bi gis na lu bari am na fi. Kon loola liggéeyu doom yi la. Fa lillahi alhamdu it bi sët yi ñëwee am na fa lu cof. Lii it lenn la ci mandarga yooya, donte am na yeneen jëf yu baree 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 bare yu xëy na mëneesu woo lim, waaye lii ak mandarga ca loola. Ñu fonde ko ci lan? Ci ak fonk mbokk ak dundal bokk ak fàttaliku ak ñaan. Kon nag ji ñaan ci barkeb ni ko xadis ba waxee, xinde sikru saalihin tansi rahma, mooy fàttaliku fa di ñu fàttaliku waay gaa yu baax, yërmande gi nga xam ne suñu borom da koy wàcc, Yàlla na wàcc ci barab bii. Képp koo xam indi fi jàngoro wala aajo, suñu borom faj ko, ndax borom bis bi waxoon na ne, borom dëkk bi waxoon na ne, ku ma fekk Touba dañ faa dox dajee, ku ma fekk Thiès dañ faa dox dajee, waaye ku ma fekk moom mu xëy aajo joo am ma faj ko. Kon aajo jooju it Yàlla na suñu borom dafa ñu tawfeex. Bu ko defee dañuy tàmbalee suñu programme, mooy commission bi nga xam ne mooy commission culturelle bi nga xam ne ñoo li jëm ci wàllum gëstu ak yaatal, ñoom ñoo warloo loole ci mbooloom jamaatu bi. Bu ko defee li ñuy tàmbale mooy exposition bi ñuy def, di ko tàmbalee man ak Cheikh Ahmadou Bamba moom suñu xarit ñoo koy def. Buñ ci paree jox Sëriñ Abdoulahi moom it mu def waxtaan wi. Buñ paree jox sëñ Mahamadou Mourtala moom Sëriñ Moodu mu def ci ay taaliqaat, ay jàngatam ak lan la mën a jariñoo it ci waxtaan wi. Bu ko defee liñ koy tàmbalee nag mooy ak bokk. Mu mel ne affiche bi ñi nga xam ne moom lañ defar, ndax ku xam Cheikh Serigne Sarr fonk gi mu fonk mbokk ak bàyyi xam gu mu bàyyi woon xel, moo tax képp koo xam ne da nga koy liggéey rek faaw rek nga bàyyi ci xel ci wàllum mbokk. Soxna Astou Touré nag, Cheikh Serigne Sarr waajuram bu góor mi ngi tudd Soxna Astou Touré. Soxna Astou Touré moomu ku ñuy wax Soxna Aram Diop moo ko jur. Soxna Aram Diop, Anta Jang, Kumba Jang, Kumba Gar, mooy juróom ba ci juróom-ñaare maam yi. Xëy na retard bi ñu am ci temps moo tax duñu ko mën a ñëpp, waaye leen lu dañ ci xool li ci ëpp solo ñu jël ko. Soxna Astou Touré moom it am na ñu mbokkal Soxna Aram Diop, mooy Soxna Astou Touré, Aram Touré, Roqiya Touré, Jaara Touré.
Soxna Asu Touré ak njabootam Cheikh Serigne Sarr, soxna Boussa Sarr, soxna Mam Fati Sarr, soxna Alima Sarr, Serigne Modou, Serigne Fallou Sarr, Serigne Mor Diarra Sarr. Soxna Maam Boussa Sarr moo jur soxna Fat Lo Ibra. Soxna Fat Lo Ibra moo jur soxna Fat Sarr. Soxna Fat Sarr jox jur soxna Fat Lo. Soxna Fat Lo moomu moo jur soxna Loota Njaay, soxna Daba Njaay. Soxna Loota Njaay moo jur waajuru Ndey Sarr moom Serigne Modou, soxna Bintu Fall, Abdou Mbodj, Mbay Mbodj ak ñañ bokkal. Ak it soxna Faat Lo moom it am na mag du ñuy wax sëñ Baara Lo, moom it dañuy wax ne dafa génnoon tukki bu yàgg ba far def fa. Soxna Maam Bousso Sarr moom it mi nga xam ne moo bokk ak Cheikh Serigne Sarr, wax nañ ne sëñ Modou Diop Massamba, taawu sëñ Massamba Diop Sam moo ko yoroon, waaye jot faa am doom. Soxna Alima Sarr it jot a dem kër ci tawat ju metti ji fi amoon ci li fi jóge, moo moom lañ tuddee soxna Alima Sarr muy waajur Serigne Ousmane mi nga xam ne moo jiite jamaatu bi. Ak it soxna Asu Touré mi ngi bokk Roqiya Touré. Roqiya Touré moom it Serigne Mansour Diaw moo ko yoroon, mu am ci soxna Mbenn Jaw. Soxna Mbenn Jaw am ci Mbenn Sëy, Basiiru Sëy Lansar. Mbenn Sëy moomu moo jur sang lay, galas lay, ngañ lay ak ñañu bokkal. Soxna Roqiya Touré moom it rakki soxna Asu Touré la. Serigne Touba moo ko joxoon Serigne Saliou Fall, mu am ci sëñ Modou Fall Saliou, Serigne Mbay Fall, Serigne Mbay Fall ak soxna Roqiya Fall ak ñen ci am tak njaboot. Soxna Jaara Touré moom it Cheikh Serigne Sarr moo ko joxoon ki ñu wax Mut Touré. Mut Touré am ci Cheikh Touré, Mut Touré am ci Cheikh Seck Jaara. Cheikh Seck Jaara moo jur Baadaam Seck ak ñamu bokkal. Bu ko defee kon xanaa dana jox sëñ Bamba, xëy na temps bee gàtt moo tax duñ mën a leeral lépp ndax dafa guddi te yaatu lool te dañu am retard bu bari. Kon dañuy jox Serigne Bamba mu continuer liir yeneen histoire yi nga xam ne moo aju ci Baye Serigne ak dëkk bi. Bu ko defee Serigne Bamba, bisimilah.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikratan nawir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen jox sëriñ wàccuwaay. Jiital si nuyoo bi ñi ma bokkal tribune bi, sëriñ Basiiru Sarr moom sëriñ Baye sëriñ Maamun xalifa Seex sëriñ Sarr, sëriñ Abdoulahi Diop Bichri mu war a def waxtaan. Xanaa dañ koy ubbil yaatalal ko rek, waaye li muy def mën na ko, xam na ko. Ni ñu sang si fi toog di ci jiital suñu sang Mbàkke Mbàkke, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi, ñaanal sëriñ Maam Cheikh Sarr xalifa Cheikh Ibrahima Sarr mu yàgg fi, di ñaanal sëriñ suñu baay sëriñ Maamun mu yàgg fi lool ba naa mottali naal yëpp bàyyi mu ba bëggoon ci dëkk bi. Di ziare mbokki yi fi toog yëpp, soxna Maam Mbacke mi nga xam ne moom lañu tuddee bis bi. Kon mu mel ne temps bi xoj nañu, waaye dañuy leeral lenn rek ci li nga xam ne tënk nañ ko ci Cheikh Serigne Sarr ak njabootam ak lenn ci dëkk bi. Mu mel ne comme dañuy jug daay tënk tuuti rek, waaye képp ko xam ne ñor na la rek, incha Allah exposé bi dañ ko fi bàyyi, boo fi bàyyi dañ ko fi bàyyi, boo ko liiree rek dañ ci xam loo bëgg a xam Cheikh Serigne Sarr ak mbokkam. Kon ma jug, waaw, ñu ngi tuub de. Kon bu ko defee, waaw, kon dañuy leeral tuuti mbokk yi rek ci li nga xam ne def nañ ko exposé bi. Mel ne Serigne Bassirou Yaatal na ci mbokku càllal ak soxna Astou Touré mi nga xamante ne mooy waajuru Cheikh Serigne Sarr ak i ñenn ci ay mbokkam. Kon dañuy tàmbale Cheikh Serigne Sarr mi borom bis bi. Wax ne Cheikh Serigne Sarr mi ngi nekk doomi Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, borom jazaaka mi ñëpp xam ci yoonu murit, ak it soxna Astou Touré mi nga xamante ni ku ne xam na ko ci taalibe ak it làq ngërëmal sangam ba Cheikh Ibrahima Sarr. Cheikh Serigne Sarr mi ngi gane jamono ci atum 1888 ca Medina Sarr, nekk fii ci région de Louga. Ba mu gane jamono la ci xew-xew ya ba génne waajuram boobu mu gàddaay fekk Serigne Bamba Touba. Serigne bee ko jox aw tur, tuddee ko boppam, moo ko su tuddee ko boppam. Lépp lu waajur defal doom moo ko defal. Cheikh Serigne Sarr gémmi ci loolu ba xamut kenn ku dul moom. Mu nekkandoo woon faak ñaari mbokkam yi di Cheikh Mouhamadou Moustapha moom borom Touba ak Cheikh Mouhamadou Fadel ak Serigne Bara ak Serigne Modou Mamoun Mbacké moom Mame Cheikh Anta ak ñu bari ci taaw yoon. Jagale googu moom sëriñ bi nag waraloon na mu am ay tawfeex yu bari yoo xamante ne sëriñ bi, ndax li ko sëriñ bi daan defal ndi ko waajur defal doom, bokk na ci daan ko tëral, moo ko dalal jàng, daan na ko leel ca loo xam ne tedd ya, daan na ko sëlëm. Yooyu yëpp amoon na ay tawfeex ak ay jagle yu mu waral ci jëmmam ja ba nga xamante ne xëy na Sëriñ Abdoulaye Diop dana ci ñëw. Li tënk fii nag mooy lenn ci ak juddoom ak njàngam ak jaxasoo gi mu amoon ak mbokki taalibe yi ak seen jëflante. Waaye nag ñu tënk ci ñi mbokkal, mel ne ba ñi mbokkal Cheikh Ibrahima Sarr mooy Serigne Mor Diar Sarr ak Serigne Fallou Sarr ak, waaw, Serigne Mor Diar Sarr ak Serigne Fallou Sarr ñoom bokkal Cheikh Ibrahima Sarr ci mbokk yu góor. Ba tey tënk nañ fi dëkk yi nga xam ne sanc na ko, ñu toon cee lim teneeful gi nga xam ne sanc na ko si nekk Serigne Touba, teg ci Mux-Mux, teg ci Ngay, teg ci Jaxaaw Siin. Yooyu yëpp daal yi mi ngi ci, waaye waxtu moo ñu ko mayut. Waaw, Cheikh Serigne Sarr nekkoon ab murid saadix, gëmoon Serigne Bamba, daan ko liggéeyal, lu mu am jox ko, lu mu am ci njaboot tuddee ko ko. Mi ngi fi làqu ci atum 1994, ñu denc ko ci armeelu Touba yi, mu bokk ci barab yi ñu fa siyaare. Kon li tamit day nekk ci lenn ci njaboot gi. Kii mooy Serigne Bassirou Sarr mu, waaw, Baye Serigne Sarr mi fi jógee ci 1974, maa jum ci daal, 1974 la fi jógee. Ci mbokk yi, Serigne Bassirou Sarr mooy ab taawam, mu tuddee ko Serigne Bassirou Mbacke moom Cheikhul Khadim, nekkoon wëlëreem lool, mu joxoon ko ko ba lu bari ci lu mënta ñàkk ci doomu soxna ci moom la ko defee. Serigne Bassirou Sarr nekkoon jàmbaar ju xam ci yoonu murid lool. 1921 la gànnee jamono ci Ténéfun, 1975 la wutu baayam Cheikh Serigne Sarr ci bopp njaboot gi, 2005 la wutu Serigne Touba Sarr ci bopp njabootu Cheikh Ibrahima Sarr. Mooy doom gi Cheikh Serigne Sarr njëkk a am ci ñu xam ñi nga xam ne dund nañ. Tey mu nekk juróomeelu xalifa Cheikh Ibrahima Sarr, nekk ñaareelu xalifa Cheikh Ibrahima Sarr ci sët yi. 2009 wàccu liggéey, moom it ñu denc ko ci armeer Touba yi, di ko ñaan njëgul sa borom. Kon photo bi bu ñu ko gisee, day mel ne dañ cey tënk njabootu Cheikh Serigne Sarr bu góor gi ak njaboot gu jigéen gi. Képp koo xam ne ñor na la, boo lii bi jàllee, boo xoolee exposé bi, da nga koo gën a gis. Tàmbalee ko Serigne Bassirou Sarr ba ci Serigne Abdou Sarr mi nga xam ne moo gën a féetandaw ci góor ñi. Jigéen ñi tamit tàmbalee soxna Bousso Sarr mi nga xam ne moom la jàpp ne mooy taw bi ba ci kër féeri suuf. Ñëpp seen photo ngi ci, xëy na dañ ci gën a leeral. Njaboot gi dañ koy tànnoon comme ñi nga xam ne dañu fay jógee, ñu leen rendre hommage, di wax ci ñoom lu néew rek, comme ni mu ko defee Serigne Bassirou Sarr. Serigne Modou Sarr moom it ma nga nële, mu gane jamono 1933 ci Darou Salaam ngay dëkk boo xam ne waajuram Cheikh Serigne Sarr moo ko sañcoon ci ndëgulu Cheikh Mouhamadou Moustapha ngir liggéeyu jumaa ji. Kon loolu rek day wane pastéefam ak doon ak murid saadi xam. Serigne Modou Sarr nekkoon jàmbaar yu nekkoon jàmbaar lool, nga xam ne dëkk bi fi waajuram jógee bokk na ci lim fi réalisé mooy mu njëkk ànd ak ay rakam ci da atum 2002 dem laaj ji ndigal jumaa ji mag yi ngeen gis. Moo laaj woon ndigal Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Khadim radiyallahu taala anhu, laaj ko ndigal ngir teg xeer bi. Booba nañu def ci lañ mën ak lañ mënut ba fañ ca yam, seen borom yam na leen fa. Serigne Modou fi jógee ci atum 2007, ñu koy ñaan njëgal sa borom ak yërmandeem. Bi fi jógee, Serigne Abdou Sarr moo ci topp di rakkam, moom it moom tey mi ngi gane jamono 1941, mi ngi noonu, mi ngi noonu suuf. Serigne Abdou Sarr mi gane jamono 1941, nekk rak Serigne Modou Sarr, ñu bokk Soxna Coro Diop ak Cheikh Serigne Sarr moo seen waajur. Moom it mu nekkoon jàmbaar loolu ci liggéey bi. Wax naa ne Serigne Modou ko bàyyi woon liggéeyu lépp lu jëm ci liggéeyu dëkk bi rek, Serigne mu daal di ko kilifa, waaye Serigne Abdou moo nekkoon jëwrinam. Moom it mu doxal ci liggéey bu rëy rëy ci ba ci jumaa ji, taxaw ci liggéey bi taxawale. Moom it mi ngi fi jógee, lu bari ci dëkk bi moo ko taxawee ba mu am, rawatina lu ñu mel ne courant bi, man la dox nañu ay jéego, ndox mi yëpp lu ci am jafe-jafe Serigne Modou moom la leen jiital. Moom it mu fi jógee ci atum 2007, ñu koy ñaanal njëgalu sa borom ak yërmande. Serigne Khalil Sarr moo nekk ñaareelu xalifa Cheikh Serigne Sarr gannaaw Serigne Bassirou Sarr, ñu ngi ko wër ci atum 2009.
Moom mi nga ne jamono ci atum 1945 ca Teneeful. Moom it Serigne Bassirou Mbacké moo ko tuddee ko Cheikh Ibrahima Sarr ci ndigalu Baye Serigne Sarr mi waajuram. Serigne Bassirou Mbacké lañ ko jox, ci la dalee jàng, mu jaar fu bari ci jàngalekat yu mel ne Serigne Mor Mbaye Cissé, Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana, Serigne Madem, ñëpp jàngal nañ ko. Na fa jógee it dellu si na mu nekk Serigne Bassirou ab di ay at war ma 6 at, dellu si ci waajur Baye Serigne Sarr, nekk ci ak nekkam, samp na kër, liggéeyal na ko ba làq ngërëmam. Gannaaw bi mu topp ay magam ñoom it ba làq seen ngërëm, ba suñu borom dogal mu jiitu Serigne Bassirou Sarr jóge fi atum 2009, mu jiite njaboot gi, dox ci jéego yu am solo, amoon yéene lépp lu Cheikh Serigne Sarr naaloon ci dëkk bi mu matale ko, ba suñu borom dogal yu naal yu bari ci ak ay lu sottee, bokk na ci jumaa ji ak hôpital bi, ci ak nekkam rek suñu borom dogalee mu am ci dëkk bi. Kon loolu la ñëwoon nañu ko tënk. Itamit taarixu Mox Mox la ci dëkk bi, xam ne Cheikh Serigne Sarr mi ko sanc ci moom 1927, bokk na ci mu sanc ci ndigal Serigne Touba. Ndax wax nañ ne bi ko Serigne Touba yeewee mu dem Medina Sarr, daa ànd ak taalibe bu mag bu Maam Jibi Sey, di wër suuf, di wër suuf, di wër bërëb boo moomeelu suñu borom goo xam ne kenn yilifu ko. Ci lañ ko tegtal mu dox ak si Mox Mox ba ca xew ak gor ba ak sanc yi nga xam ne wax nañ ko ñaari sanc ba ñett, waaye ci 1927 mooy li gën a wóor, ci la bàyyi Serigne sanc dëkk bi Mox Mox, ñu gor ko. Mu sàkkoon ci nguur yi fi nekkoon ñu dagal ko lu yaatu, defal ko am moomeelam, ndax njaxasoo gi amoon ak ñoom ak mën a jëflante gi. Te loolu lépp mi ngi ko jàngee ci keppaar Serigne Touba. Mu sañ ko 1927, dama ab biir waaye dikkaat na ba nekk fi. Wax na ne amoon na yaakaar dëkk bi, wax na ne suuf sa ko Serigne Touba joxoon ba mu sàkk ci moom mu ñaanal ko ci ab dëkk ngir yéen juré yi bàyyi Serigne amoon, ndax yaroo ci keppaar Serigne Touba, gis mag ñi kenn ko nekk di indi suuf boo sañc dëkk di ko ñaanloo. Wax na ne boobu la wutoon suuf, te boobu mi ne ci kër Serigne bi laxasaayu, mu ñaan Serigne Touba, mu ñaane ko ci suuf, Serigne bi ñaane ko jene ko def ko fóoru tuxoo suuf soosu. Mag ñi bari su fekkee wax na ne am nañ yaakaar ne Baye Serigne fii la ko def ci dëkk bi, ba tax na naal yi bari yi fi naal suñu borom def tawfeex. Kon ñu ngi tuub baax a baax, loolu leen ñoo nañ ko tënk ci njabootu Cheikh Serigne Sarr. Am na yeneen yoo xam ne ku mu ñor rek, comme ni ko waxee woon rek, da ngay ñëw ci exposé bi, incha Allah dañu ko yaxanal fii nii bu fekk màggal gi jàll. Képp ku mu ñor rek, boo ñëwee boo ko gëstoo dañ ko gis, incha Allah. Kon yox Serigne Abdoulaye Diop Bichri mu yaatal, bu noppee Serigne Mourtala ma ci topp. Ñu ngi tuub baax a baax, temps bi moo gàtt rek, waaye amoon nañ yéene lu waaye xamul Cheikh Serigne Sarr boo ñëwee xam ko. Waaye incha Allah rabbi am nañ ay journal yoo xam ne tamit dañu ko joxe ci baax bi, xam naa képp ko mën a lire rek, incha Allah rabbi. Bu.